Mustafa Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha.
محمد مرشد العلماء بالبينات عاشرا وبجماعة مسترشدين
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Waaw, ñu ngi fii si Malika Plage, dañoo doxantu woon tey fii si géej gi, doon am ay liggéey yu ñu fi doon def. Waaw, ñu ne woon dinañ def benn vidéo pour waxtaan ak yéen ci wàllu njëriñal géej. Waaw, géej moom ni mu toll noonu la balee ay njëriñ, kenn mënul takk njëriñ yi, ku nekk da nga siy xam lii rek, sa beneen morom xam si leneen. Waaw, dinañ ci wax loo xamante ne lu jëm ci wàllu jabet la, jabet ñi nga xam dañoo am suukar, glycémie. Waaw, nga dem ñu testé la, ñu ne la da nga positif, wala yow mu leer leen da nga am suukar. Bu fekkee mën nga am navigateur yi nga xam dañuy dem ba biir géej di xuus si géej gi, wala marin yi, ñu wutal la bidon 10 litres bi. Waaw, buñ la ko wutalee noonu nga koy naanee. Ni nga koy naanee mooy kaas matin, midi, soir, kaasu ataaya. Boo ndekkee nga naan kaasu ataaya, boo añee kaasu ataaya, boo reeree kaasu ataaya. Incha Allah bu jeexee nga dem hôpital nga xoolaat sa suukar. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañ la ne yow sa suukar jeex na. Waaw, lépp lu ñu wax rek lu ñu am expérience la, loo xam ne dañ ko liggéey ba gis ko mu jarrab ko. Waaw, ndax ñun sañuñu wax loo xam ne defuñu ko ba gis, incha Allahu rabbi. Waaw, géej ay njëriñ kese la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, waaw, ba léegi ñu ngi fiy gis ay jinkoom, ay jinkoom ñu ngi ko fiy gis ñuy dox, ay jinkoom yu ndaw, mais yii moom yu ndaw la, ñooy dox nii si tefes gi. Bu fekkee koo xamante ne da nga am feebar si sa kanam, muy góor wala jigéen, nga am feebar si sa kanam, waaw, mooy feebar picc yooyu di génn, surtout bu fekkee góor la, ay soppis. Waaw, picc yu mel noonu nga xam day génn sa kanam, mu lay sonal wit, nga faj ba sonn mënul wér. Gis nga jinkoom yi boo ko wutee, jinkoom yi Yàlla xam na ko, jinkoom yi boo si wutee lu mat 7 wala 8, waaw, bu fekkee weer nga leen ba ñu wow, waaw, weer nga leen ba ñu wow, boo ko weeree ba mu wow nag da nga koy dëbb def ko sunguf, incha Allah, boole ko karité, boole ko karité di ko diw sa kanam. Waaw, bu fekkee ay picc moo nekkoon foofu sa kanam di génn, day disparaître. Waaw, incha Allah day disparaître. Waaw, koo xam da nga am kii nu mu tudd infection, waaw, infection urinaire, muy góor wala jigéen, waaw, nga def ko ni ma ko waxee, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko saafara incha Allah. Lu ci gaaw la sax, lu ci gaaw la, incha Allahu rabbi. Waaw, xam naa géej moom ay njëriñam du jeex. Saa yoo ci waxtaanee rek wax ci loo xamante ni lu doy waar la. Waaw, géej moom kéemtaanu sunu borom subhanahu wa taala la. Géej dafa yéeme, ay njëriñ kese la, Yàlla xam na ko. Fi mu ne nii ku am asma jàkkaarloo géej gi nii di ko xool rek, brise bi da la dugg, sunu borom dina la saafaral sa asma. Mais nag daa am façon boo koy defee, da nga koy def lu mot 41 jours. Bis boo xëy rek nga ñëw jàkkaarloo géej gi di ko xool. Waaw, jàkkaarloog moom rek di ko xool, brise bi di la dugg, nga bàyyiwaat ba suba nga def ko, nga def ko 41 fan yoo xam ni benn daggul. Bu fekkee asma rek moo nekk sa xol, Yàlla sa dënd bi, Yàlla dina ko saafara incha Allah, ak yeneen jàngoro yoo xamante ne mën na ko saafara te kenn xamu ko, ndax géej ay kéemtaan kese la, Yàlla xam na ko. Waaw, géej moom kéemtaanu sunu borom subhanahu wa taala la. Géej dafa yéeme, ay njëriñ kese la, Yàlla xam na ko. Fi mu ne nii ku am asma jàkkaarloo géej gi nii di ko xool rek, brise bi da la dugg, sunu borom dina la saafaral sa asma. Mais nag daa am façon boo koy defee, da nga koy def lu mot 41 jours. Bis boo xëy rek nga ñëw jàkkaarloo géej gi di ko xool. Waaw, jàkkaarloog moom rek di ko xool, brise bi di la dugg, nga bàyyiwaat ba suba nga def ko, nga def ko 41 fan yoo xam ni benn daggul. Bu fekkee asma rek moo nekk sa xol, Yàlla sa dënd bi, Yàlla dina ko saafara incha Allah, ak yeneen jàngoro yoo xamante ne mën na ko saafara te kenn xamu ko, ndax géej ay kéemtaan kese la, Yàlla xam na ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm.
Fekk leen ci xéewal, fekk leen ci sutura. Di juutal sunu nuyoo yi sunu sëriñ yu baax yi, sunu kilifa yu baax yi, sunuy soppe, sunuy xarit, sunuy baay. Di jiital sunu papa Cheikh Ahmada Tidiane Niang ak sunu baay Sëriñ Babacar Mbay si kër Mbay Fall. Di nuyu Ceerno Ahmada Tidiane Taal si Baro be Jëkkal. Nuyu sunu baay, sunu sëriñ miñ jàngal alxuraan, di Ceerno Ahmad Muxtaar Baro ci Wakaam. Di leen ñaanal wér, sutura, gudd fan, Yàlla defal leen saadatu daarayni. Waa di ñaanal Yàlla way dawlo yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, Yàlla wàcce leen barsax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi feebar nekk ci kër yi ak ci hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla may wér, Yàlla may leen kàttan, Yàlla defal leen sutura bañ jóg delluwaat ci seen activité. Di nuyu waa diaspora bi, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala defal leen wér ak wérle ak sutura biir ak bitti, Yàlla fajal leen seen soxla yépp yi ñu mën a wax ak yi ñu mënta wax. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bépp musiba ak balaa buy wàcc rek, Yàlla ñu si Yàlla musal, Yàlla ñu si Yàlla musal, dàqal ñu ko, fànqal ñu ko si barke alquran, si barke leeru yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax mi ñu may ñu fekkee waat altine bi. Niñ ko ñaayane woon, noonu la ñu ko mayaate. Kon ñu ngi koy sant, sant boo xam ne tàmbali la am waaye xamuñu fu ñu yem. Waaw, Yàlla nañu yàgg fekkee altine si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñëwati nañ comme niñ ko doon defee rek altine bu jot. Su jotee rek ñu daal di dugg. Waaw, mu bëri wala mu néew, ñu am luñ leen baaxee incha allahu rabbi ci loo xam ne ay njëriñ la ci wàllu alquran bu soobee Yàlla. Tey fi ñuy ubbee mooy ci wàllu bayre. Bayre la, yëkkatiku la si wàllu place, dana yombal dépense, waa dina ubbee tamit incha allahu rabbi. Waaw, képp koo xam ne yii ma tudd yëpp soxal na la, yitteel na la, bu soobee Yàlla da ngay bind fatiha. Fatiha bu sell ngay bind. Waaw, da ngay bind bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima. Nga taxaw, nga taxaw. Lii ma wax fi yëpp, boo ko wàññee xuruuf yi, xuruufu faatiha yi, tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba ihdina sirata almustaqima, foofu ngay taxaw. Boo wàññee xuruf yi, 8 xuruf la, 80, astaghfirullah, 80 xuruf la, mooy 80 xuruf. Waaw, nga taxaw. Boo taxawee nga bind lii laa fi qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa shayfi falyabudu rabba hadha albayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Ñaata yoon nga koy bind? Mooy 79, 79 fois nga koy bind, 79 fois nga koy bind. Moom it lii laa fi qurayshin ilaafihim ba mu jeex, boo wàññee xuruf yi 79 la, 79 xuruf la. Waa mag ñi tënkee ko kumtiyu. Kumtiyu maanaam keef taa tànk, keef miim taa tànk, waaw, ak yaay, muy 79. Waaw, loolu lay jàpp. Mag ñi noonu lañ ko tënkee kumtiyu. Waaw, boo bindee 79 kii xuraysi ni ba mu jeex, nga daal di àggali saar bi. Waaw, nga daal di àggali saar bi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaw, ihdina siraat al mustaqim, siraat allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Waaw, boo bindee ba ihdina siraat al mustaqim, da ngay bind xuraysin 79, Nga àggali saar bi. Waaw, nga àggali saar bi. Maa ngi koy bëgg a jaxase. Nga àggali saar bi. Boo àggalee saar bi ba mu jeex tàkk, incha Allahu rabbi, boo boolee xuruuf yi 79 ak 80, boo ko boolee 159 lay jàpp. Muy mutimu, ay mooy neema, maanaam mooy xéewal. Xéewal lay tekki. Mutimu xéewal lay tekki. Bu sunu borom subhaanahu wa taala dina la defal ay xéewal yoo xamante ni fi muy tàmbalee nga xam, waaye doo xam fu mu yem, du dagg ba abadan, incha Allahu rabbi. Waaw, noo koy booleel? Li nga koy booleel mooy set tóortóoru garab yuy meññ, juróom-ñaari tóortóor garab yuy meññ. Waaw, moom nga koy booleel. Saafara bi day am ndomb, day am càngat, incha Allah. Waaw, càngat bi nag juróom-ñaari tóortóor garab yuy meññ lañ koy booleel, yuy meññ, incha Allah, moom lañ koy booleel. Masalan banaana, karasol, mangue, goyave, sapot, grenade, siddéem ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yaay xool daal juróom-ñaari garab, même bu dul yii ma lim nii, juróom-ñaari garab yoo xam day meññ, seen tóortóor moom ngay booleeg saafara bi, incha Allah. Comme ni ma ko waxee tamit, day am cangat, am ndomb, incha Allah. Képp ku ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla dina la may bayre, Yàlla dina la defal ubbeeku, loo dugg Yàlla defal la ci ndam, Yàlla dina la yombalal dépense, incha Allahu rabbi. Waaw, ku mu leerul rek, incha Allah, boo fexee buñ jokkewee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinañ la ko gën a leeralal ba mu leer. Mbokk yi, kii suuratu Yaasin la. Suuratu Yaasin kii secret, maanaam moom it ci wàllu yëkkatiku la, ci wàllu ubbeeku la. Képp danga koo xam ne say affaire dafa dëggal, nga nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat, dama lay wax nga dem suuratu Yaasin. Waaw, da ngay dem suuratu Yaasin. Kii nag amul bind, doo ko bind. Am na beneen yoon boo xamante ni dañ koy bind di ko sangoo, waaye yoon bi moo ci gën a simple bi may wax nii. Waaw, moo ci gën a simple, te képp ku ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga ko gis, incha Allah. Waaw, def nañ ko ay yoon yoon, defal nañ ko ay nit ay yoon yoon, Yàlla xam na ko. Waaw, da ngay julli ñaari raka sëlmal, loo jàng baax na. Waaw, nga jàng suuratu Yaasin. Mubiin boo àgg, da ngay wut juróom-ñaari sondel nag. Am na yaa suuratu Yaasin am na juróom-ñaari mubiin, da ngay wut juróom-ñaari sondel. Waaw, boo jàngee suuratu Yaasin ba mubiin bu njëkk ba, fekk adat nga sa tur ak sa turu yaay, sa tur ak sa turu yaay, nga def ko benn jumla. Waaw, def ko benn takk, mu nekk benn takk, sa tur ak sa turu yaay. Boo eggee si benn mubiin, juróom-ñaari sondel yëpp fekk ñoom ñaar ñoom yëpp taxaw, samp nga leen ñu taxaw, nga wut benn plate def si suuf, samp juróom-ñaari sondel yi. Boo eggee si benn mubiin rek, nga taal benn sondel rek, jàng wa rafa'naahu makaanan aliyan, wa rafa'naahu makaanan aliyan, wa rafa'naahu makaanan aliyan, ci àddadu sa tur ak sa tur yaay lim la jox, moom nga koy zikar. Boo taalee sondel bi rek, nga continuer jàng jàng. Boo àggee si beneen mubiin, def noonu. Waaw, taalaat sondel bi, jàngaat wa rafa'naahu makaanan aliyan, wa rafa'naahu makaanan aliyan, sa adadu tur ak sa tur yaay, nga continuer waat, continuer ba juróom-ñaari mubiin yëpp jeex, nga bàyyi sondel yi tàkk ba jeex, ba jeex, ba fay seen bopp, incha Allah. Nga jël rusit yooyu. Waaw, rusit yooyu ngay xoos, def ko ci siwo, daal di ko sangoo, incha Allah. Boo paree, dem teg ko ci sele bi yoon. Bu fekkee ay xat-xat nga amoon, ay jafe-jafe, ay gàllankoor, sunu borom subhaanahu wa taala dina ko dindi. Am na ci beneen yoon boo xam tamit dañ koy bind, am neneen nuñ ko defee, incha Allah. Waaw, par ay étape la rek, ay marxala la, ay étape étape la. Benn bu ne rek moo ëpp sa morom doole, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ba tey couple yi nga xam dañuy am ay jafe-jafe tout le temps, duñ mën a déggoo. Waaw, couple yi nga xam ne ñi nga xam ne jëkkër ak jabar la, maanaam dañuy sëy li wajhillahi taala te Yàlla tax, Waaw, te ñu bëggante woon ci tàmbali ga, ñu dem ba si biir ay bëri ay ñol-ñol ci biir. Dama leen di jox benn secret bu yomb te simple. Waaw, ñu bëri sax am na ñoo xam ne xam nañ ko, ndax mos naa ko wax yàgg na. Da ngay wut benn pomme. Waaw, muy yow ku góor ki wala yow ku jigéen ki, nga wut benn pomme. Waaw, pomme bu kii nag lay doon, pomme bu jaune moom lay doon. Xam nga pomme dafa am yu vert, am yu xaw a jaune, moom ngay wut. Boo ko wutee nga jënd paaka bu bees tàkk, nga bind ci paaka bi bismillahi rahmaani rahim baduuhu waduudu. Waaw, nga ëlbati paaka bi bindaat beneen côté bi tamit bismillahi rahmaani rahim baduuhu waduudu. Waaw, boo noppee nga jël pom bi, jël paaka bi xar ko ci digg bi. Waaw, jël pom bi, jël paaka bi xar pom bi ci digg bi. Waaw, nga jël benn jox ko soxna si, jël benn jox ko sa Alaaji, wala Alaaji jox soxna si benn, moom mu jël benn, ñu lekk ko. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di ngeen déggoo, di ngeen juboo. Saa su ne nag da nga koy def, saa su ne dee ko def, saa su ne doo ko def. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam seytaane dootul xajat seen diggante, di ngeen déggoo, di ngeen bëggante, di ngeen juboo incha allahu rabbi. Même bu fekkee njaboot goo xamante ne jubóowuñu, borom kër gi war na ko di def saa su ne. Waaw, wut ay pom yu bari, bind ci lii ma wax ci paaka, dagg ko, jox ko ku nekk, dagal ko ci pom bi, jox ko ko incha allah. Yàlla dina def ngeen juboo, ngeen déggoo incha allah. Waaw, ñu ñëw ci wàllu ñoo xam ne képp koo xam tamit da ngay def loo xamante ne lu ñaawteef la, lu bon. Waaw, nga bëgg ko woon gannaaw incha allah. Ñaawteef yi dafa bëri. Waaw, lu mel ni sàcc, jël yëfu jàmbur, lu mel ni njaaloo, waaw, soxna jàmbur wala koo takkul, waaw, wala naan sàngara. Incha allah képp koo xam ne bëgg nga ko bàyyi, da ngay bind Fatiha ba mu jeex, nga bind yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillahi wa man yaf'al zalika fa ulaika humul xaasirun. Juróom-ñaari yoon nga koy bind, juróom-ñaari miima ci nekk, miim bu nekk da nga koy ubbi, dugal fa sa tur ak sa tur yaay incha allah, dugal fa sa tur ak sa tur yaay incha allah. Boo ko bindee incha allah nga wut juróom-ñaari nen ginaaru local yi, mooy ginaaru local yi, sunu ginaar yi nga xam ne fii la fekk baax, waxuma ginaaru élevage yi, nga wut juróom-ñaari nen. Waaw, moom nga koy baxalee, waaye da ngay def bis bu ne nga baxal benn nen. Boo ko bindee bis bu ne da ngay baxal benn nen. Waaw, boo baxalee nen bi nga lekk ko incha allah. Boo baxalee nen bi nga lekk ko, jàng aaya bi juróom-ñaari yoon bu fekkee mën nga ko jàng incha allah. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp loo xam ne daa nga ko def ci lu bon, sunu borom dina la dimbali nga bàyyi ko. Saafara si tamit danga ci sangu, soo lekkee nen bi ba pare rek sangu ci. Waaw, naan ci, sangu ci, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu fekkee ñaawteef nga doon def yii ma lim nii, sunu borom dina la dimbali nga bàyyi ko, won ko gannaaw incha allahu rabbi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu yokk ñu wér ak wér la biir ak bitti ak sutura, gudd fan, mujj gu rafet. Ñu ngi nuyu sunu xarit, sunu soppe di Abdallahi Ndour, moom mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, ba bu ñu jëbalee sunu kàddu yi ngeen koy dégg ni mu waree. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér ak wérle ak sutura ak mbooleem ñuy déglu. Bu ko defee rek ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ma ñam may ñu ñu fekkewaat altine bi ñu jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha,
يبغون إصلاح
Cheikh Moustapha,
خليفة الولي شيخ التجاني
Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha,
الحاج مالك
Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha,
من أرواح من أرواح
Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha,
من أرواح من أرواح من أرواح
Cheikh Moustapha.